Xew.
Waaw, beneen question bi. Kii mu ne dafay laaj ndax ki judduwaale néew kàttan, est-ce que loolu mën nañ koo faj wala mënuñu koo faj?
Waaw, ku nga xamante ne juddoo na te du góor, góor la ci physiquement, physique nii, mais réalité du góor. Parce que li olof wooyee lii góor, mën na gis nit mën na kii xale bu góor la, mais ku ñu may jabar te mënoo dara ci moom, dañ ne du góor. Te bu génn ñëpp xam ne góor la. Waaw, li xam naa question bi pël ma koo laaj. Léegi nag loolu noonu ñun amuñ ci solution, amuñ ci solution. Bu dee ci wàllum faj amuñ ci solution. Waaye tamit bu dee ñun xool nañ ko ci ramli mu ne la mën na wér, mën nañ ko. Bu dee wane na yoon bu mu war a jaar ne mu mën a dikkaat, dañ la war na jaar ci yoon bii ak bii ak bii ba mën a jot boppam. Bu dee yoon googu mën nañ ko nag, dinañ ko mën a def. Waaye bu dee wax ne am nañ garab spécial bu ñu denc, ku kooku ku mel ni kooku nag kuñ ko jox mu nekk ay mbiram dox, loolu moo xamuñ ko. Judduwaale moom ci mbir yi demee noonu moom mënuma ko faj, man xaw ma ko. Leer na.
Beneen bi, kii mu ne day laaj ki nga xam ne day sëy te du yëg boppam, ndax loolu solution mën na cee am?
Waaw, kuy faral di sëy te du yëg boppam, loolu li ci ëpp sax feebar la, feebar la. Waaye nag lu ci ëpp li muy dal mooy jigéen, parce que jigéen yi bëri dañu bëgg sangu guddi wala tëdd di sàggane. Parfois boo tëddee noonu dafa am benn mbir bu nga xamante ne bu la laalee, am na yu nga xamante ne du nekku sa rab, xaw ma benn xeetu gunóor la, xaw ma soo nu mu tudd ci olof, mais bu laalee njóobeen bi, su boobaa 100 góor mën na seeg moom du yëg dara. Wa ila morceau réglem tamit bu ko jëlee sànni ko fu nga xamante ne max menn mi su ko laalee, su booba max yi buñ ko jëfandikoo booba deret bi wow na ci moom it, 100 góor mën na seeg moom du yëg dara. Mais loolu moom am na garab bu gaaw a gaaw bu nga xamante ne 72 heures nit ki yëg boppam, nekk yëg lu neex. Waaw, incha allah.
Waaw, beneen question bi mu ne.
Waaw, te tam ma yokkal la ci boobu, ñun kuñ koy jox dañ la koy jox nga jëfandikoo ba pare. Bu dee nit ku déggu nga, nga def ko ba yëg lu saf, dara ñoo fay ñu. Waaye bu dee wóoluñ sa jikko moom, dañ ñu fay ñu door laa jox.
Ok. Waaw, beneen question bi, kii mu ne dafay laaj. Mu ne moom dafa yoroon benn tool di ci liggéey. Macha Allah, doon ci am nag, doon ci gis boppam bu baax. Mu dem ba tollu benn jamono, tool bi la mu ci doon am mënatu ko cee am. Mu ne est-ce que ci ramli am na yoon bu ñu mën a jaar pour que li mu doon am ci tool bi mu mën koo am wala lu ko ëpp?
Waaw, loolu mën na nekk. Suba da ngay jëkk a xool ci ramli, xool ndax suuf si suuf su dee la, suuf si dafa dee ou bien suuf si deewul. Ramli dina wax suuf su nga xamante ne am na doole, war na suuf si am na doole, loolu boo ci jiyee gàncax day jóg ak doole. Ramli dina wax suuf si nga xamante ne suuf su néew doole la, moom la ñu ooyee ñun suuf su dee, bu nga xamante ne loo fa ji, boo fa defoon 10 kilo, boo sàggane pour nga amat 10 kilo day jafe, wala mën ngaa am 10 kilo mais li ci tegu du bëri. Comprendre nga? O ila ramli bi tamit mën ngaa vérifier, xool tool bi comme daan na dox doxatut, xool ndax loolu yi tamit nga vérifier. Bu dee suuf si suuf su dund la, nga xool kon comme suuf saa ngi dund, kon lan moo war a def loolu? Pexe doomi aadama lam wala cobere Yàlla lam wala ñi nekkoon ci tool bi di liggéey ñoo liñ doon liggéeyee liggéeyatiw ñu noonu. Loolu yëpp ramli daf la koy leeral. Soo bu ci mënta doo, bu dee ñoom ñoo liggéeyutul ni ñu doon liggéey, nga ne leen dem leen futteeku dem liggéey ji, loolu ñaan mënu ci dara. Bu dee ni ñu doon liggéey ñu ngi koy liggéey ba léegi, mais ramli dafa la wane pexe nit la, dafa am lu ñu fa def, nga utal leen solution bu dee xam nga ko. Boo ko xamul yi ba léegi nga yëpp nga bàyyi li ñu dem seeti keneen. Bu dee tamit suuf si moo dee, nga ne ko sa suufu tool bi moo dee, xalal xoolal nu mën a dekkal suuf si. Kon question baa ngi noonu.
Kii mu ne tamit dafay laaj, mu ne dafa dégg nga ne ramli dafa am heure yu ñu ko war a def. Mu ne ndax bu nit ñëwoon soxla la urgent muy taw, ndax di nga ko seetal wala?
Waaw, yéen sax xam ngeen ñu seetal nañ fi nit ci taw. Mais nit ku nga xamante ne xam na suma jikko, xam na ne man du ma trian xaalisam, du ma daw ak xaalisam, ba ma dugaloon 10 000 pour ma seetal ko, mën naa yeexal seetam lool. Parce que li ko waral, su ma woowee na ma sama seet bi nanga man ko déet, day taw fii. Ñi ma xam ñu bëri xam nañ ci dara. Su ma ne day taw te buy taw man du ma ci seet. Li tax du ma ci seet, seet bi mën nga ko seet, dina wax, dina la indil wax, mais wax ji tax nga dóor sa doom du ci mën a am.
Parce que moom buggul ngay seet asamaan saa ngi lëndëm, buggul ngay seet muy am bruit, te taw day ànd ak bruit. Dégg nga? Bu dee nag da ngaa nekk kër gu fermé wu muy taw te yëgoo ko, nga seet, loolu amul problème. Nga génn ci biir gis taw bi, loolu amul problème, da nga koy yëgut. Comprendre nga? Mais xam ne mu ngi taw di seet moom bu ko def. Mais bu dee soxla urgent la bu nga xamante mënta xaar, su ñëwee da nga koy seet urgent kay. Urgent la tudd. Lu mënta xaar, mënta xaar. Dafa mel ni ku nga ne biiram day daw rek, bu tollu benn niveau gi mënta xaar, daw dem liggéey liggéey ci palais ba rek moo ko ci mën a génne.
Beneen question bi mu ne dafay laaj ndax ëmb doomu aadama ramli mën na cee wax lu leer lu dul deñ.
Kooku de xam naa dafa des a seetaan sa suñu vidéo yi. Boo xoolee ëmb doomi aadama li ci ramli wax, ñun sax waxuñ ne xam ne nit ki ëmb na, ëmb na wala ëmbut. Darsu gi ñu nekk di bind rek man ak yow, lim ci génn rek kéemaane na. Nit ñëw ne la man dama bëgg a xam sama jabar ëmb na wala ëmbut. Nga seere nga ne ko waa ëmb na. Mu ne la man dama bëgg a xam ëmb bi ban mois la toll wala ñaata fan la toll. Nga ne ko ëmb bi mu ngi toll nangam weer. Mu ne waa ëmb bi moom góor la wala jigéen? Nga ne ko ëmb bi góor la wala jigéen, nga leeral ko ko. Ba sax nga naan ko doom bi bu juddoo jooykat lay nekk ak wala retaankat lay nekk ak wala kuy ñàngal lay nekk ak yi xeet yi demee noonu. Ramli bawu dara. Ni écho di dugg ci biir doomi aadama vérifier góor lam jigéen la. Yaay dégg lu mënta ruq xam ruqu-ruqaan yi, noonu la ko ramli di def. Waaye jooykat lay doo moom wala du doo jooykat, wala retaankat la wala du doo retaankat, loolu moom écho du la ko wax, mais ramli dina la ko wax. Kon bii gën a wér écho de. Gis nga ku sa jabar ëmbati, seet leen ñi nekk ci ut ramli ngeen wax la ñu seetal leen. Parce que ñun duñu wax jabar kenn ne dindil sa mbubum ñu xool sa biir bi. Xool ñu awree jabaru kenn. Mën nañ toog sa seetal la mu nekk ñu nekk distance. Mën nañ la seetal ci téléphone wax la sa ëmb nu mu toll, ban mois la toll, ban weer nu turati, góor nga ëmbam, jigéen nga ëmbam, ay cheikh nga ëmbam, du ay cheikh, loolu mën nañ la ko wax. Waaw. Bismillah.
Beneen question bi kii mu ne dafay laaj, mu ne yow yaa waxoon ne.
Sobel li ñu ngi jégalu ci dog-dog boobu noonu, incha allah, waaw.
Waaw, kii mu ne dafa déggoon nga ne nga am koo wax ne ko Xadafi dinañu ko rey. Te buñ ko reyee, Libi dina toog ay at yu bari du amaat président. Mu ne loolu bi nga koy wax, dëgg la woon ci yow wala dafa tombee rek?
Waaw, moom kay moom daf maa xam, parce que koo xamut seet bu nga xam ne Mali lañ ko defoon Mali. Ku ko fekkewut mënu ci wax dara. Moom kay war na toog léegi calculer boppam ndax dafa tombe wala tombe wut. Seet boobu bu muy xew booba Libi mu ngi tàng. Xadafi dafa am ku ko doon dimbali Mali ci yenn mbere mbese yi, ñaan ci wàllum ñaan Yàlla. Kooku wax ma ne ma nañ gëstu programme bi. Ma ne ko waxal Xadafi ne ko weer sangam dañ koy rey, su génne réew mi dañ koy rey, bu toogee ci réew mi dañ koy rey. Ma ne ko parce que bakkanam moom jeex na. Ma ne ko waaye benn mbir moo mën a tax itam dund mën a continuer te duñ ko rey, na def déclaration moom démissionné na nguur gi, démissionné na. Bu defee démission waaye dina mën a dund loolu ginnaaw loolu ay at. Ma ne ko fu mu doon noonu jekku nañ ko côté bu ne, su génn réew mi dinañ ko rey, foofu lañ koy gën a mën a rey parce que dañuy xam fu mu nekk, dem daanu ci kawam, fay nit mu dem rey ko. Waaye réewam fu mu ne dafa leen di réer. Te li ma ko waxoon noonu, ma delluwaat waxaat ko ne ko Xadafi dina toog ay at du am président bu correct. Waxuma du am président, dama ko ne du am président bu normal. Te 10 at tuuti na ci. Man ko wala mu mat 10 at. Man li gën a wóor waaye 10 at moo tuuti na ci. Léegi moom mooy xoolal boppam, moom mi nga xam ne posé na question bi, wax ji dëgg la wala du dëgg. Bu dul dëgg mu xam. Bu dee Xadafi am Libi, Xadafi dafa dee, Libi am président bu correct, waa Libi yëpp fier ci kooku noonu, mu wax ma ko. Bu dee amul président bu correct mu wax ma ko. Waaw, bu dee dee Xadafi am na wala amut mu wax ma ko. Léegi moom mooy natt. Bu dee ñun amuñu ramli bu nga dañuy xalaat a wax, dañ lay wax ne la dut baaram lii la te loolu lay doon.
Beneen question bi kii mu ne dafay laaj, mu ne dafa am ñoo doon waxal nga ne leen président Mali bi dinañu ko coup d'état. Mu ne lan moo tax yow munoo woon a jokkoo ak moom wala nga jokkoo ak ñu ko jege nga wax leen ko?
Waaw, man bu may wax ne président Mali dañ ko coup d'état, man président Mali ñëw naa Mali def lu ne bëgg koo gis. Ay jege ñaale yu bëri bëri def lu ne pour ma toog ak moom. Waxul benn wax ju taxaw. Ba gars yi ne mu ne sëriñ si dañoo bëgg xaalis. Yaakaar ne xam naa dafa yaakaar ci gars yi bëgg xaalis yooyu laa bokk. Ñëw di wax say wax, gis naa nangam, gis naa nangam, nga jox leen xaalis. Te effectivement man gisuma, géntuma woon. Malaayka waxutoon ak man. Man maa tomb comme sama mbokk la, nekk na président, ma tombal ko nguuram nu muy demee. Ma gis loolu wax ko ne ko nangam at nga war a diriger réew mi, su matee dañ koy coup d'état, te buñ la coup d'état day faatu. Ñu ma ko wax ñu jotali ko ko, nangu maa recevoir. Mu ne sëriñ si dañoo bëgg xaalis. Waaye su boobaa nag man mënuma ko forcer ne ko force da nga may recevoir, force da ngay gëm li ma la wax. Man du ma def loolu. Bismillah.
Waaw, beneen question bi kii mu ne, xam naa mooy suñu laaj bu mujj sax. Mu ne yow yaa waxoon ne Assimi Goïta dinañu ko coup d'état suuru Tabaski bu fekkee dem na julli ji. Mu ne loolu comme yow xamoon nga ko, lan moo tax munoo woon a jokkoo ak waa Mali nga wax leen ko su fekkente ne bëgg nga Mali?
Foofu tamit, nu mu tuddati, Assimi Goïta, loolu man maa ko waxoon. Waaye man waa Mali laa ko doon waxal sax, parce que kii ma posé question moom waa Mali la. Kon ñoom dañoo xam ba pare doon maa laaj, ñoom ñoo ko tey, waaye man wax naa ak ñoom. Man wax naa ak ay nit foofu noonu. Moom li ma wax mu ne moom daf maa tontu, ma ne ko Assimi Goïta tabaski bii nii di ñëw nii, jour bu ma ko yaakaar yow, jour bu seet boobu yow yaakaar fekk nga ko Njaay, maar fekkee ko. Su ma juum am na ñeneen, waaye ñaari moom gën naa leen bàyyi xel. Waaye yow te fekkee nga ko tigi. Ma ne Assimi Goïta Mali bu jullee bés sangam, Assimi Goïta bu demee ci julleekaay ba waxtu sangam la fay yegg si, bu jullee ba pare buy génn dinañ ko jam paaka. Paaka laa wax. Man ko parce que arme bi, nu tuddati, seet bi arme blanche la wax. Te arme blanche bu nga ne man xaj na ci poos. Yaa ngi dégg, yaakaar na semiñ xaj ci poos. Te yaakaaruma tamit jaas yi xaj ci poos. Xanaa jaas yi pëli bi nañ jaas yi mën nañ ko dugal ci poos. Mais yaakaar na buñ ko kii ci caay lañ koy dugal, ci biir caay bi wala ci mbagg bi. Comprendre nga? Ma ne ko dinañ ko jam, dina ko jam paaka. Te bu amul ndimbal mën na ko rey, waaye bu amee chance mën na mucc. Lii kay wax naa leen ko, ñoom ñoo ne sëriñ si dañoo bëgg xaalis. Yaakaar ne man xaalis moo tax ma wax. Ginnaaw loolu yi tamit wax naa fii wa kii, ginnaaw loolu yi tamit jokko naa fa ak nit. Ma ne ko li ma la wax nii encore dama la koy fàttaliwaat pour nga xam ko. Assimi Goïta, kii ko doon jëm a coup d'état, jam, kii ko doon jëm a coup d'état noonu, kii ko doon jëm a agressé, na ko denc fu wóor, preuve yi mu soxla mu jox ko, su bu dul loolu dañ koy rey naan ko dafa doon xaru. Ñu toog ñu ooma ne ma waa ji dee na. Ma ne ko lu ko rey? Mu ne dafa doon xaru. Kon xaru dañ ko rey. Loolu waxoon naa ko. Te waxoon naa ko itam ñaata temps la war a diiroo ci kaso gi, waxoon naa ko. Waaw, ak yeneen programme yi nga ñun wax nañ ko fi, mais dañoo gëmut. Xam nga bu dee sëriñ si dañuy toog ne Yàlla xamal na ma ne asamaan si day xoteeku ren, nga wax nit ñi gisuñ ko, wala Yàlla xamal na ma réew mi ren dina yëngatu. Réew moom force muy yëngatu, parce que mars, heure bu gars yi organiser marche, président bañ ne duñu autoriser coow, force coow am. Kon yëngatu réew moom nit xam ko, bañ ko xam, nit wax ko, xoolal ki nekk fi. Waaw, nit ki nit wax ko wala bañ ko wax, réew moom force mu yëngatu la. Bu ñu bañee ne du ngeen marche rek, réew mi day yëngatu. Loolu moom ala kulli alin la. Ñun bokkuñ ci ñooñu wax loolu. Wala toog ci télé naan ñi lay laaj lan moo war a xew réew mi ren. Ñun Yàlla may ñu benn mbir bu nga dañuy toog di gis li ñëw. Lu dul ñu tomb, li ñu tomb lañu mën a sukkandikoo wax. Programme Guinée Bissau, Omar Sissoco Embaló, balaa gars yi di ko attaqué, ñu bëggoon ko fi coup d'état. Yow Baye Tidiane, yow laa njëkk a oo wax ak yow. Yaakaar yéen Njaay yëgoon ngeen ko fi.
Waaw.
Maa waxoon fi ne ko dinañ ko jëm a rey, te ay ñu jege ñaale dina am ñi ci dee. Wax li ma ci war a wax, gars yi lijjanti pour ñu nu ñu mën a def pour programme boobu saafara. Ñu yaakaar ne ñun xaalis lañ bëgg. Ma mandu ci mbir mi ba mbir ma am. Mbir ma bu mu amee tamit ni ma ko waxee noonu la amee woon de.
Amul ci palais ba booba génn laa waxoon, si génn la ko dale, te am na ñu si dee. Te daw la dugg ci palais bi, doxul de daw. Xam nga président buy daw moom dugg ci sa palais moom jàmm newatu fa. Kon question réponse bi dafa jeex.
Waaw, boobu moo doon question bu mujj bi.
Kon ñu ngi baalu ak ñëpp, di sàkku ñu mu baal ñu ak, di xamal nit ñi ne ramli kii def ramli bu duggul àjjana, benn doomi aadama du dugg ci xut bu baag, ci woliwu baag, jàngkat baag, ku jàngul gaag, képp ku ñu yaakaar ne àjjana la ne jamono gu ñuy wax ak yow yéen nii, su duggee àjjana borom ramli duggul àjjana, loolu mënta ne, Yàlla sa du nangu loolu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.